À tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. 19h sur la Télévision Futurs Médias, c'est Soir d'info. En première partie, ñuy dalal Fatou Diop Blondin Diop, c'est bien ça, Blondin Diop?
Ouais.
Fatou Blondin Diop nag, xam ngeen ko, moom mooy coordonnatrice adjointe bu plateforme boobu ñuy wax Sénégal Avenir bi ñu bëgg. Xam ngeen ne plateforme boobu itam dafa bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, di soutenir itam beneen plateforme boo xam ne daal dinañ ko fi samp boobu fan yële, gannaaw rapport Cour des comptes bu mu génnee, wane na suñu xaalis bi nga xam ni dañoo ko dajale woon def ko ci Covid, am na ñoo xam ni dañu ko def seen moomeelu bopp. Boobu ba léegi nag ñuy xaar sanction waddagul. Moo tax tey jii dajawaat nañu seen biir ñoom, daal di ne dañuy sax def nag plainte boo xamante ni Sénégal yépp, bu soobee Yàlla, bu ñu xëyee à partir de lundi, mun nañoo dem ci procureur de la République signer plainte bi. Bu ko defee ñu porter leen plainte ñoom ñëpp, ndax suñu xaalis boobu bañ a rees. Maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Maa ngi lay fay, Adja Binta. Donc Ndeye Fatou Ndiaye.
Waaw.
Madame Diop Blondin. Bokk ci plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Maa ngi nuyu seen téléspectateurs yi ak internautes yi. Et di am kontante ñu taxawaat. Di kii di jàmmarloo. Léeg-léeg ñu juboo, léeg-léeg ñu xuloo. Mais ça se passe toujours très bien. Kontaan naa ci trop trop. Merci beaucoup.
Li ma wax léegi, lan moo ci sa xalaat?
Ah, li ci suñu xalaat mooy jaaxle dafa am ci Sénégal. Rapport yi di toppante. Mu yàgg ba bëgg a dee. Te gisuñu lu dal suñu xel. Fan lay njeexital bi di, fan lay jëm. Ah, mu mel ne bu ñu gëstoo, ñu gis ne que rapport yi fi jotoon a génn, dara xewul. Teguñ ci dara lu dul rek ñu daal di ne Sénégalais yi dañu tàmm bu dara génnee ñu coow ci, wax ci lu bari. Nañ noppi rek, léegi ñu fàtte. Wante bii nag moom dafa am solo boo xam ne ñëpp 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 la laal. Ndax nañu fexe ba dajale xaalis boobu. Ah, borom gerte caaf bi, borom kii bi ak borom milliard bi, ku ci nekk xam ne lii dal si ci Sénégal, ñun ñëpp la. Ñu war a jóg jàpp ci. Ñu teg ñu lu nekk, ñu nangu ko, parce que dañ ñu expliquer, dañ ñu xamal ne que lii buñ ko deful, ñun suñu askanu nit sax mën na ci jóge. Ñu gis ay Européens yu wax ne suñu gouvernement yi dañuy nar a daanu ci maladie bi. Ñu gis lépp, ñu gis ko, donc ñëpp nangu ko. Kon nañu taxawee woon gëm leen ba jàppale leen, noonu la ñu war a taxawaat tey jii, gannaaw ba rapport bi génnee, wax ne am na loo yu ci bari yoo xam ne fa mu jaar waru fa woon jaar, wala am na yoon boo xam ne waru fa woon demee woon noonu, ba yegg sax ci xaalis boo xam ne amaana dañ ko luubal. Léegi ñu war a leeral askan bi, te dañu war a commencer nag Sénégal di suñu rapport yooyu di génn, ñu faydaal ko. Parce que mënuñu wax ne dee leen faydaal institution, dee leen jàpp institution, dee leen respecter institution, te ku jalgati ci dëkk bi te am foo bokk, dara du ci nekk. Loolu moom mën àndul daal, àndul ak dëkk boo xam ne dafa bëgg ñu respecter ko. Il faut être respectable. Comme ça ngay mën a laajte ñu respecter la. Wante bu fekkee ne yow ci yenn yi da ngay def na mu la neexee, dina jafe ngay dellu si waat naan waaw, offense ak lii, nañu ormal, nañu wax wax ju rafet, nañu kii. Dafay metti daal.
Waaw, gis nañu ko procureur boobu ba léegi weer la def tey tontoogul, àddoogul ci mbir mi, te saisir nañ ko ci wàllu wi ba tey Covid géej gi. Gis nañu aussi député yi nga xam ne dañoo bokk ci Yewwi Askan Wi, nee nañu dañuy def benn résolution, saisir Assemblée nationale. Bu ko defee de 10 ministres yi nga xam ne jàpp nañ ne seen loxo setu si, ñu àtte leen devant la haute cour de justice. Mais gis nga ne commencé nañ ko wax ni loolu du antu, ndax haute cour de justice amu ci.
Waaw, gis nga.
Mel ni kon plainte bi, est-ce que
Loolu mooy problème bu Sénégal. Dañuy teg ay institution ba pare, dafa mel ne buñ koy tabax ñi ngi wut toujours porox ndoll pour que du dox. Su ko defee, bu ñu demee ci ñi nga xam ne dañ ñuy digal ne dee leen teg institution, teg leen OFNAC, prévoir leen loo xam ne ku jalgati nii lañ koy def, fii lay aw. Buñ ko tax tabaxee ba pare, joxe ay 4x4, joxe ay poste, joxe ay budget, dara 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 du dox na mu war a doxee. Léeg-léeg sax ñu ne mu mel ne dañ koy doxal, ndekete yoo dañ koy jëfandikoo pour xeex nit. Te bu dee yeneen yi du ñu ne tekk tekkaaral.
Parce que noonu loolu noonu la république, bu ñu bëggee jàmm, bu ñu bëggee Sénégal, noonu la war a demee. Député yi jug def pression, société civile bi ku ci nekk jug dem porter plainte, mais ñu dégg la. Mais bu fekkee ne dañ nañu loolu yëpp dégguñu ko, loolu yëpp du jëriñ dara. Mais kon ñi yore dëkk bi, fan la ñu bëgg yóbbu dëkk bi ak yan façon xeex pour Sénégal baax la ñu ormal, la ñu respecté? Man tey jii loolu laay wax, parce que lépp loo xam ne ci yoon la war a jaar, boo fa jaaree dara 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 du réglé. Kon mooy ñii def li nga xam ne dañ koy ŋaññë wala soppuñu ko, ñooñu ñooy am résultat. Kon kan moo tabax boobu dëkk? Man foofu laa toll tey. Donc bien, ñi ngi soutenir bu baax ñoom Y'en a marre, Alioune Sané ak collègue kii bi yëpp ju koy def nag, surtout ñu bëgg yëfu citoyen, parce que quand même il faut que ñu bañ a def lépp politique. Gannaaw dafa am ay tension, am ay kuy far, nañ ko def en tant que citoyen, parce que ba ñuy joxe xaalis, déggoo ne parti politique bi dafa génne. Da nga génne citoyen yi ñoo génne.
Sénégal yëpp rek.
Kon Sénégal yëpp génne. Kon bokk tey ji bu ñu waree taxaw di xeex, suñu conscience citoyenne la ñuy woo ci defar dëkk bi. Foofu la ñu war a jaar.
Mais plainte bi nu muy demee pour Sénégalais yi mën ko comprendre? Dañuy dem.
Waaw, dañuy dem ci procureur. Voilà, ñoom nee nañ dinañu def en ligne modèle de plainte bi nga xam ne da nga koy remplir altine, nga dem déposer ko. Wante def naa nag comme tribunal de Dakar la, est-ce que du Dakar lañ koy déposer? Yooyu tamit xam naa dinañ ko leeral ci koñ bi. Ñu ngi koy suivre bu baax a baax, relayer ko. Ah, ñun tamit jàppale leen ci xam ne nit yi ne que ku ci bëgg a dem, fii ak fii ngay jaar. En tout cas ñoom dinañ jox formulaire bi nga xam ne boo ko remplir di nga ko mën a déposer en tout cas ci procureur pour wax ne que suñuy milliards du res. Waaw, parce que mooy slogan bi.
Yaakaar nañu suñuy milliards du rees, ndax yeneen i milliards rot nañ fi te amul benn suite. Wax nga ko sànq. Xëy na bile yoon dina du bokkul, ndax nag alalu Sénégal gi yëpp la, ku ne dugal nga ci sa dërëm tànk.
Ku ne, waaw.
Sénégal yëpp a ngi xaar Macky Sall mu leeral mbir mi.
Ñi ngi koy xaar te vraiment ñi ngi koy xaar, parce que fii du élection rek mooy gouvernance.
Déedéet.
Dox dox dëkk bi di dox tous les jours. Loolu mooy gën a nekk gouvernance. Te defe naa ne loolu buñ ci sukkandiku woon, kenn du forcé. Ah, bu ñu taxawee nga ne man maa fi def lii, man maa réaliser lii, ah, bilan matériel, bilan immatériel, ni ñuy taxawee di wane tali, di ñuy waxawee di kii, lii dafa waroon bokk ci ne voilà. Cour des comptes bi fi Seynabou Ndiaye Diakhaté ak jógee ak léegi mu mat un an bu ko weesuwul. Bu muy bàyyi woon na fi presque 35 rapports yoo xam ne ba sànq ba léegi kenn yeeyu ci, kenn yàbbiwu ci.
Procureur bi jiite OFNAC léegi.
De tàbbi ci procureur bi jiite OFNAC. Kon lu tax ñu teg ko OFNAC? Xëy na rapport dootul génnati, doo dara dootul senn. Ñu dem Sénégal sax ba li jot a senn, suñ ko waxee ñu ñëw porter la plainte. Donc seetuñu ki sàcc xaalis bi, ñi ngi seet ki tudd ki sàcc xaalis bi pour ñu yóbbu ko dem porter ko plainte tout de suite, def la mandat de dépôt ak yu demee noonu. Ñu fàtte ne que kii li tax ñu koy wax génnoon set, procureur def li mu war a def, setal ko. Loolu mooy yoon bi gën a yomb. Comme ça ku waxati ñu ne waaw, verdict baa ngi nii, génn na, leer na nañ ñu ne que moom, enfin papier yi rek ñoo tardé woon wala lii ak lii, souvent yu demee noonu sax lay demee. Wante bu fekkee ne dañ ko jàpp loxo ci poche, ñu xam ne loxo ci poche la. Kenn du ji tey ji koo laaj mu ne la waa ndax loolu am na, est-ce que du jiiñ dara, est-ce que du yàq der? Mais parce que ñi ko waroon leeral ba mu génnee ba léegi leeraluñu dara. Moo tax ñu ragal Covid bi. Ñu taxaw ci tem ne bu ñu sàgganul dana mel ne yi fi jiitu woon. Kon nañu taxaw.
Yaa ngi koy wax mbiru société civile, mbiru mouvement citoyen la ñu ko nar a ngeen ko nar a dafee. Waaye dafa tombeek jamono bi nga xamante ni ñoom seen bopp, ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi, dañuy jàpp ne société civile bi dafa coloré. Moo tax à chaque fois bu ñu waxee, ñu am fu ñu leen dëkkal. Gis nañu keroog Alioune Tine bu mu génnee di wax ne
li ñu daal ci li ñu teg yëpp ci moom. Daf ñuy fàttali rek 2012, daf ñuy fàttali rek président Abdoulaye Wade ba muy wax naan société civile amul Sénégal. Ah, président Macky Sall mi fi nekk tey jii di leen défendre. Ah, dem seeti leen, dem ñu jàppale ko ci xeex bi. Le 23 juin ñu jiitu, ñu taxaw. Tey jii nga taxaw ne ñooñu du ñu dara. Xam nga loolu yenuwul maanaa. Voilà, donc tout ça daal ay effet de communication la.
Li ñu war a toppatoo dëgg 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 mooy xaalis bi ñu luubal ak kan moo ko luubal, te ñu bàyyi ñii wax ne que nañu luubal, nañu leeral wala lii jaxasoo, ñii gën indi communication bi, indi gi wax ji dinaan diw wax na dëgg, diw waxul dëgg. Kii fi ñu xamee dëgg bi du ci ñooñu. Ñoom dañ ne leen jug leen won ñu dëgg. Kon bu ñuy waree am, man du ma nangu ku ma yóbbu ci naan société civile dafa politiser wala du politiser. Mën na am, mënul am. Mais man li ma ñor mooy suñu milliards yi fan la dugg, te ñi ko war a leeral ñoom la. Kon nañu jug ci loolu te ñu bàyyi ñi ñuy ŋaññi ci gannaaw di ñu indi ci waxtaan yooyu, ñu ñi ci wax te kenn du ci génn, ñi far ne nii, ñi farul ne ne. Loolu rek lañ ciy génne te duñu xam ne xew.
Gis nañu beneen scandale boo xam ne amoon na fi, muy Prodac de 29 milliards. Ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, daanaka moom moo dafa yëkkati woon ay kàddu teg ko ci kaw ministre du tourisme. Kooku porté ko plainte démb. Tey jii dafa mel ni coow aussi am na ci wàll boobu, ndax dañoo jàpp ni Ousmane Sonko amul preuve ci li nga xam ne moom lay avancé.
Xam nga li ma gën a jaaxal ci wax jooju mooy d'abord wax ji yàgg na. Wax jaa ngi woon ci biti ba mu am dàkkantal. Mu am dàkkantal. Am na ñu ñu tudd teg ci kudd, am na ñu ñu tudd def ci Prodac. Boobu ba léegi kenn waxul dara. Ba wax yax ji génnee, yëf yi génnee, moom ci boppam dafa démissionné, day ne day setal boppam. Kon fan moo tilimoon ba muy setal boppam? Te ci li ma xam ba léegi kenn attewul, kon dara xew fi. Yëf bi fa mu nekkoon fa la yem. Kon ban rapport la moo ko taxoon a démissionné? Ak ba Amadou Ba nekkoon ministre des finances, ba mu demee Assemblée nationale di wax, kon ci ban rapport lañ doon wax Assemblée nationale? Ak seen benn naataango Cheikh Yérim Seck, ba mu demee di def vidéo, kon ci lan la doon wax? Loolu yëpp jaar fi, loolu yëpp jaar fi, ñu yegg si ba tey ne mu mel ne yëf bi dafa bees. Donc ki sàcc wala kenn xamu ko, est-ce que sàcc nañ, kenn leeralu ko, wante ñi koy tudd tey jii ñooy wax ci. Kon loolu Sénégal, est-ce que c'est un pays sérieux? Est-ce que c'est un pays sérieux? Man doon naa bëgg ñu ne comme dañ may tuumaal te man lii du dëgg, procureur jébbal naa la sama bopp, setal ma, ma ñëw taxaw kii ne ko won ko ne ko dara xew fi. Wante déedéet, non seulement procureur deful doolu, wante mu nekk diggante ñaari nit yu am problème, procureur ñëw yekk ci dolli ci yeneen, dolli ci yeneen yoo xam ne bokkul woon sax ci njëlbeen bi. Kon loolu yëpp moo tax ñu naan justice bi, justice bi, justice bi, toujours di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd. Voilà, mu dellu suñu waat encore 2012. Ñëpp gis nañ vidéo yi président Macky, yi Macky Sall ba mu nekkee candidat doon jooytu yu mel noonu. Ñu doon xaar nag ci moom nag tey jii kat vraiment ñu dépassé fii nag. Ñun man de moom je suis extrêmement déçu. Ñu toogaat tey jii kenn xamul kan moo mën a nekk candidat, kan moo mënul nekk candidat. Bu dul procès, ñu jël ñu bedd la ci dëkk bi, bannir la, ñu ñii ñu pare, ñi jël parrainage teggi leen, ñii ñu xawma leen. Mais est-ce que démocratie sénégalaise, est-ce que Sénégal ak maturité bu ñu am, mérité nañu président bu leen di traité noonu? Je dis non.
Si boobu siyaar sax, buñ ci duggee day mel ni dañuy daal di ñëwaat rek ci Ousmane Sonko, ci discours am bi mu def keroog Kër Massar, wax ne ci affaire mbiru Sweet Beauté bi kenn mënu ko ci terminus la, dootu ci waxaat, dootu ci yey yàbbi te kenn dootu ko tere mu nekk candidat 2024. Te itam waaye nag jàpp xam ngeen ne yow, xam ngeen ne ki nga xamante ne mooy doyen des juges yóbbu na mbir mi chambre criminelle, foofu lañ ko war a juger. Coow li nee na cobboy parce que mi ngi nee na résistance la wote.
Waaw, man de man vraiment dama koy comprendre, parce que man dama koy seet ci sam bopp. Su fekkee ne man dama jug, ñu xàmmee ma ne damay waaj a politique, ñu dàq ma sama liggéey, ma am siège ñu toj ko, xaw ma à quel moment, samay militant jug ñu leen di jàpp, ñi ñu tëj leen kaso, am ku ci gaañu, kenn seetiwu ko. Ñu dem ba sama kër yaay di fa wut ay fiche de parrainage, lu ne ñu daj ko. Est-ce que boobu nit ñu def tooñ yooyu, tooñ yépp, moom man ak yow, est-ce que benn lañ? Dootoo nekk benn. Yow neneen ngay gisee ki taxaw. Beneen bi ci am mooy ñi nga taxaw, ñi taxaw di wax, ñu naan leen dañuy respecter loi, dañuy ormal, dañuy wax naka lañ leen def, dañ leen teg ci suuf, ñàkkal leen fayda.
Ba pare teg leen ay daan yoo xam ne ba léegi kenn mësu ko gis. Ñu ne bi élection bi fii la am, ñu def première instance, deuxième instance, troisième instance, ba nga xam ne fexe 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 ba mënul bokk. Te pourtant kooku nee nañu moo ci norme bu république bi doxee royukaay la. Kon kan moo fi des tey ji? Mooy bi ñu demee ñu def li ñu def Karim, ñu def li ñu def Khalifa, nit ñi ne ah, yëf bi kat dootul affaire justice, lii affaire koo xam ne dafay tànn kuy bokk ak ku dul bokk la. Léegi di seet nag yan kii la. Wax jooju ñëw, kenn xamul lu xew. Ñu yegsi ba fi ñu yegsi ci instruction bi. Mën naa am juge bi am na lu mu denc, mais defe naa ne lu buñ ko xamul ñun waa avocat ki mu ko seqal war nañu am xam bépp information bu nekk ci dossier bi. Bépp information. Amuloo droit ñëw ne information bi ma bi tax ma di ko yóbbu procès, dama la koy nëbb ba procès ma won la ko. Wala bokk xaw ma ne xamoon ne justice boobu porox ndollu dugal nañ ko ci, dina ma bett. Donc à partir du moment yow tegoo ci nit ñi, ci seen nopp yi lu leer ne que kii ñu tegal tuuma yii ne dafa def lii, loolu ba léegi ñi ngi ci loolu, xel day tey.
Mais Maham Diallo, le doyen des juges, bu jëlee ay délit teg ko ci kawam, dañ koy atte wàllu viol, moom Ousmane Sonko ni ñu yàgg ko dégg mu ne dafa bëgg a dem procès. Est-ce que tey bu ñu yeggee ci procès mu wut delluwaat ginnaaw, loolu du lëndëmal xel?
Là aussi bul confondre. Defe naa ne bu taxawee, bu Ousmane Sonko taxawee naan dama dem nga def procès, parce que waxin la daal.
Maanaam?
Waxin la, c'est-à-dire que nañu instruire am lu ñu demee procès, parce que moom du juge. Mais nañu teg ci loo xam ne dinañu taxaw ne kii jar na procès, lii tey na xel, jar na procès. Mais bu fekkee ne dañu dem foofu, entre temps ki nga ko seqal ay waxam wóorul, dem na dikk ci wax, ñu lay tuumaal xaw ma lan, ngay sol yu la neex di fecc ci réseaux sociaux yi di woy, te ñu ne da nga traumatisé, dañ la xaw ma lan. Ma ne kii est-ce que du otage? Ay yeneen nit dugg ci, ñu jàpp audio yi. Ñuy fàttali ne kilifa, audio boo xam ne dañ ko sàcc moom lañ ko jàppee. Kon bu ñu kenn wax tey jii ne audio du compter, ki bokk ci yëf bi moo enregistré, ñu ñëw teg. Ñooñu ñu woyofal leen, bàyyi leen wax ji. Ñu ñëwati tamit moom ci boppam mu dellu soit presque ci wax ji, naan bu waatoon ne seq nañ dara rek man ñu fi jeex. Mais loolu mooy lan? Justice la ñuy wax. Li nga ñëw nee nga da nga bind plainte ne lii ak lii la ma def, ci condition yi la ma ko defee. Boo demee bay négocier ak waa ji naan ko waxal lii rek ma génn ci. Yow juge d'instruction, ñun ñëpp xanaa kañ xamuñu justice, wante seetaan film danañ ko def. Defe naa ne tuuma yi ñaaw na ñaaw boo xam ne kiñ ko teg nekk na ci xolu nit ñi foo xam ne warul nekk loo xam ne dañuy xel day tey, warul nekk ci benn situation, mais encore plus ci koo xam ne kilifa la, nit ñu bari topp la, nit ñu bari yaakaar la. Doo ko mënul nekk lu léger. C'est pas possible, c'est pas possible, parce que ñëpp dañ koy ŋàññ. Mais bay président Macky Sall di wax naan am na yoo xam ne bu ma ko defee dëkk bi tas, kon du ma ko bàyyi mu def. Defe naa ne lu mel nii bokk na ci. Lu mel ni bokk na ci. Bu ndaw si demee bay négocier naan bàyyi naa lii, waxal lii, comme ça ñu arrangé, juge bi ne kon la nga njëkkoon wax am naa ci ay firnde yu leer, kon dañuy dem procès. Mais dañ daan kii la fi daloon Khalifa, la fi daloon Karim, foofu rek la ñuy yóbbul. Ñu gis ne que bala muy pare sax ñuy lam layaam layaamee ne diw moo nekk juge, recruter nañ ay policiers, jël nañu def ay barricades, ay portique électrique, ay xawma lan ak lan ak lan pour préparer, te juge d'instruction bi joxagul ordonnance ne que dafay dem procès. Loolu yëpp bu taxawee, mais kenn doful ku bi rey sama boo gisee lu ñuul daw. Donc moo tax tey jii dañu taxaw temm ne que ni nga faagaagale woon ñëpp, ñëpp wóolu ne justice nañ ko bàyyi mu doxal soxlaam. Yow yaa simmi kii honorable yi, honneur kii warmal justice, yaa ko simmi, yaa wone ne que justice bi lu la neex nga def, yaa ko wone. Donc léegi comme noonu la, Justice boobu ñun d'accorduñ ci. Justice boobu duñ fa dem. Ñuy jël, mais c'est pas possible. C'est pas possible. Munoo toog ay mille milliards taxaw fi ngay layam layam. Ñu naan diw sàcc naam sàcc ma, rapport yëpp taxaw, nga ne amoo jot. Ah, nga jékki-jékki ñëw, bu nit ki porter plainte, yow nga ñëw yokk ci plainte bi. Bu nit ki amee problème ak benn nit, taxawoo indiwuloo lu leer, nga ñëw ne par la force da ngay dem procès. Ñëpp xalaat ne que nag procès bi jëluñu ci dara lu dul rek yàq der ak wax ju ñaaw. Te foofu damay artu Sénégalais yi, c'est de la pornographie légalisée li ñu bëgg a def. Parce que bu ñu indee koo xam ne moom ak avocat wax yu ñaaw yi ñuy teg ci télévision bi, heure de grande écoute, su ñu naan procès moo tax. Pour man si des fois ça relève de la pornographie. C'est pas possible Sénégal. Ñu koy bind ci journaux yi, ñu koy indi ci wax, yegg nañ ci foofu. Donc teg nañu fële li nekk ci biir. Lan moo ci des? Société du spectacle. Nañu wax, nañ communiquer, nañ seetaan, nañu wax. Ce qui fait que comme yeneen dossiers yi rek, li nekk ci dossier bi ci dëgg intéressé wul nit ñi. Wax ju ñaaw ji, ku koy surenchère bi, maanaam kuy gën a wax wax juy indi buzz. Mu mel ne léegi média classique yi dañu fekk ci réseaux sociaux yi. Fay wax ji gën a ñaawee, fa wax ji gën a tegg ñàkkee teggin, kookoy gën a ëpp kii ci audience. Foofu lañ ñu yóbbu tey jii ci Sénégal.
Groupe Futurs Médias bokkul ci yooyu média.
Ah déet, buñ ci bokk.
Fa ñu ñaawee moom, fa ñu waxee yu ñaaw moom taxawu fa. Ma bëggoon xam yi lan ngeen bëgg léegi, procès bi ñu teg ko ci suuf.
Procès bi nañ ko teg ci suuf.
Maanaam?
Wala boog nañu convaincre, parce que avocat yi, parce que quand même ñun dañuy soutenir à partir li ñuy dégg ci kii bi ak li ñuy waxtaanee. Mais suñu xamoon ne que am na benn doute boo xam ne mérité na ñu dem def ay encore ay confrontation ba mu leer, suñu xel dal. Mais bu ñu tegul dara suñu loxo, dafay mel ne yëfu Khalifa ba Karim bi rek mooy ñëwaat.
Yëfu Khalifa ak Karim boobu justement, yaa ngi wax ne dañ leen écarté woon politiquement, politique duggoon na ci seeni dossier. Tey jàng nañu ci L'Observateur que ne amnistie bi yemb na ba jébbal nañ ko président de la République. Naka ngeen gisee?
Waaw, kooku daal ñu ngi koy xaar. Li ma ci xam mooy Karim nee na moom bëggul amnistie, dafa bëggaan ñu tëggaat procès bi. Kon nee na officiellement laajul dara. Nee nañu amnistie du dépendre ndax nit ki bëgg na koom bëgg ko, dañ koy ñëw rek teg ko ci kawam. Yooyu yëpp mi ngi fi ci kii bi. En tout cas ak lu ci mënti nekk, nañu ko defee woon, nañu ko defee woon. Defe naa ne muy CEDEAO, muy Union, Nations Unies, Cour des droits de l'homme, ñoom ñëpp nee nañu procès bi jaarul yoon. Kon bu ñu tey dellu see tey jii ne dañ koy teggi, kenn du ko, kenn amul dara loo ci wax. Wante nag lan moo ci laxasu mooy wax ci, parce que ñoom fañ leen beddee woon ci code électoral bi la. Ah, ñu jël code électoral bi, jël ay article am yii ñu dugal ci, yii ñu génne ci, ba teggi leen. Kon lan moo fi indi tey jii ay amnistie yoo xam ne ay fee la di ci boole ay ñu baree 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 bari? Kooku loolu moom.
Kon ñu revoiraat code électoral bi.
Ñu revoir code électoral bi.
Moo gënoon amnistie bi.
Waaw, parce que foofu
xamuñu fee yi, xamuñu yenn fee de ban.
Exactement. Kooku ñun duñ ci mën a d'accord. Duñ ci mën a d'accord. Duñ ci mën a d'accord. Kenn du ci ñëw suñu milliards yi ñu bëgg ko reesal ci loolu. Duñ ko d'accord. Suñu milliards yi kenn du ko jaar foofu lekk ko.
Il faut ngeen xool fee yi.
Ah, il faut ñu xool lan ak lan la ak yan qualification la ñuy amnistier. Ci boobaa ñuy mën a wax ne que amnistie bi c'est sincère, wala ñu ne yëfu comme d'habitude rek, comme bi ñu wooyee nit ñi dialogue ndekete deal la, bi ñu wooyee xawma lan ndekete deal la. Ci yooyu rek la ñu yóbbuwaat. Su boobaa ñun tamit duñ ci mën a d'accord.
Alors fu jamono gi toll wala Sénégal toll ci wàllu fitna, ci wàllu politique, ñu bare ñu ngi wax ni dañu war a toogaat vraiment, tëggaat, waxtaanaat, parce que dialogue politique bay ñu génn daanaka jurul dara. Xëy na ñu defaat dialogue politique bu gën a sincère, bu gën a inclusif.
Dina metti. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax mu metti? Parce que pour ñu waxtaan te waxtaan bi am njëriñ, foog ñu wóolonte.
C'est ça.
Te tey wóolonteetuñu. C'est-à-dire suñu crédit, cadre waxtaan dañ ko lekk ba mu jeex tàkk. Loolu mooy wax ji. Parce que am na fi dialogue une première fois, am na fi dialogue une deuxième fois. Yii ñu gis yenn ministres yi dugg, yii ñu gis ne deal nañu, nu mu tudd, Karim mu dem. Yooyu rek lañ ci kii. Ba ci dialogue bu mujj bi, bi ñu parti pare ci parti politique bi, yëf bi dafa jeex.
Famara Sagna mi ko dirigé woon dafa dem ba si yàgg jébbal leen yépp, mu dem en queue de poisson. Mais est-ce que dëkk bu sérieux di nga créer instance di woo ay kilifa, jële leen ci seen ay retraite, ñu liggéey, nga génne budget ci dëkk bu ñàkk bi, loolu yëpp nga daal di ci seppi li la neex, mel ne ba ñuy def constitution ba, danaa ci seppi li ma neex ma def ko, li ci des nag sama yoon nekku ci. Crédit boobu moo jeex parce que daf ko def ci référendum.
Nu ñu mën a def d'abord ba crédit boobu ñëwaat, confiance bi ñëwaat, laataa ngeen di waxtaan? Parce que tamit
Li ci njëkk, li ci non, li ci njëkk mooy loi d'amnistie bi dara du ci làqu. Leneen li ci bokk mooy ni ñu taxawee ci rapport yi fi ñëw, ah, ak yeneen yoo xam ne kenn du ko tudd, yu garaaw, ay CENTIF ak yu demee noonu, blanchiment d'argent, ñi ngi fi fees dell, ñi ngi ciy naj pour kenn du ci wax. Ñu xool leen ne que ñii vraiment fas yéene nañu wan yoon bi. Loolu dina xaw a dalal xel. Li ci des nag mooy ñu jublu vraiment ci askan bi te bàyyi naxante bi. Bu dee dañu woote élection, ñu jël koo xam ne dafa tëdd njaaxaanaay. Du ñu jël koo xam ne moom nëbbul ne que moom dafa far. Te bu ñëwee Mu ngoog, loolu dina ci bokk ñiy organiser élection bi.
Ministre de l'Intérieur.
Leneen ni mooy suñu fichier électoral bi, ñu def ko en ligne, ñëpp bokk. Leneen li mooy tamit bu ñu waree voter, ñu faciliter ko nit yi.
Parrainage bi.
Mu ngoog, faciliter ko même processus électoral. Voter dafa metti Sénégal. Da ngay vraiment, il faut que nga convaincu pour nga mën a voter Sénégal. Donc yooyu yëpp bu ñu gisee ne que ñi ngi tëral yoo xam ne mi ngi dem, wante li xeeñ neexul. Parce que révision yi rek laxas nañ ci jaar. Loolu rek déjà.
Yéen moom ngeen déggoo dina xaw a jafe ni nga ko waxee. Xam naa ne waxtaan bi dañ koy tënk rek ba beneen yoon.
Mu ngoog.
Fatou Ndiaye, madame Blondin Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax. Gërëm itam ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan. Dem publicité, gannaaw publicité yi, le journal.